Fatou Sy, madame Guèye, nekk juriste, bokk ci mbootaayu jigéen ñi jàng yoon di ci liggéey, muy AJS, di liggéey ci makkaan bi ñu woowee boutique de droit bu nekk Kaolack, nga xamante ni bii dañ ko tijji di fa taxaw askan bi ngir di leen xamal yoon ngir ñu jot seen àq ak seen yelleef.
Ok, tey ñu amoon fi atelier di waxtaan ci loi bi nga xam ne mooy criminaliser viol ak pédophilie. Mu amoon ci atelier nag, yow en tant que membre représentant de l'AJS, mën nga ñëwaat ci solo loi boobu?
Waaw, tey nag dañ fi ñëw atelier ci ak partenariat ak Enabel, muy agence belge de coopération, ak ministère de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des enfants. Nga xam ne loi bu bees bi, ñoom ñaar dañoo boole seen doole ngir mun koo xamal askan bi, ñëpp xam solo loi bi. Ñu ñëwoon fi tey ci Koungheul tamit di fi def liggéey boobu. Loi bi nag dafa indi ay coppite ci téere bi nga xamante ni bii mooy tënk jalgati yoon ci Sénégal ak daan yi. Mu jëlee viol ak pédophilie, maanaam siif ak xotti xaawi sutura nit, jëlee ko ci délit yóbbu ko ci li ñuy wooyee crime. Léegi képp ku def jëf yooyu, muy siif ak xaawi sutura, xotti worma, pédophilie ak viol, dañ lay àttee comme ku rey nit. Donc loi bi coppite yooyu la indi. Ginnaaw aussi daan bi niñ ko yokkee, am na tamit yeneen àq ak yelleef yoo xamante ni bi ki nga xam ne dañ ko tëj ci jëf yooyu day soppeeku. Léegi daan bi day jógee ci 10 at jëm 20 at, dem ci tëj ci giirub dund bu fekkee ne ki def jëf ji dafa jël bakkanu ki mu ko def. Beneen aussi, xeetu tëj bi day soppeeku, ndax léegi réclusion criminelle lay doon, day doon tëj boo xam ne day ànd ak liggéeyloo. Dina am ay àq ak yelleef yi nga xam ne ki nga xam ne dañ koy topp pour viol dina ko ñàkk, lu ci mel ni tey alalam bi mu bàyyi ci biti mun koo yoral boppam. Liggéey bu ko amoon ci li ñuy wooyee fonction publique, liggéeyal nguur gi, da koy ñàkk. Moom dootul mën liggéey ci li ñuy wooyee force de défense et de sécurité, li ci mel ni tey sol tenue policier, gendarmerie. Tey jëf diñ ko toppee, su ko defaatee, bu génnaatee dañ koy tëj double lañ ko tëjoon. Bu dee 10 at, dañ koy yóbbu ba 20 at. Donc ci tënk daal, solos loi bi loolu la, ñu xamal ko askan bi. Liñ ci jublu nag mooy dañoo gisoon ne atum 2019 cas de viol yi dafa bëri woon lool Sénégal. Léegi nag loi bi jóg ngir ñi nga xamante ne bi dañ ko bëgg a def, bu ñu xalaatee safaay daan yi, ñu bàyyi ko, wala ñi nga xamante ne bi def nañ ko, dinañ leen daan daan boo xam ne bu ñu génnee seen xel du ci nekkaat. Léegi nag am na aussi yeneen aspect yi nga xam ne wax na ci, lu ci mel ne harcèlement sexuel ak attentat à la pudeur, nga xam ne dafa ñëw yokku daan yi, jëlee ko ci at yi néew yokk ko ci at yi bëri. Mais lim changement bi rëy bi mu indi daal dëgg-dëgg mooy jëlee na viol ak pédophilie ci délit yóbbu ko ci crime. Léegi dañ koy àtte comme àtte ku rey nit.
Ci débat bi gis nañ ne am na ñu soulever yenn incohérence yoo xam ne day ànd ak loi bi, ndax yow mën nga see ñëw?
Waaw, incohérence yi nga xamante ni bi soulevé nañ ko, surtout c'est par rapport au mariage d'enfants, maanaam sëyu xale yi ñuy teel a maye. Parce que nee nañ fii zone bi Koungheul dafa nekk loo xamante ni bi bari na fi lool, xale yi ñuy teel a maye. Te yaakaar naa loolu aussi day ànd ak viol, parce que ki nga xamante ni bi dafa nekk xale, bëggul nga maye ko, ñu sàcc ko, yóbbu ko, tëdd ak moom wala mu dëkkee ko, loolu rek doy na viol. Donc foofu aussi ñuy woo autorités yi ñu harmoniser loi bi, gën a leeral ki képp koo xamante ni bi sëy nga ak ku amagul 18 at, maanaam takk nga ko, aussi yoon mën a dal sa kaw, parce que loolu tamit day dugg ba léegi ci viol. Cas viol yi aussi am na fi, am na Kaolack, am na Koungheul, parce que suñ boutique de droit de Kaolack yenn saa yi dañ ci am ay cas yoo xamante ne bi day jógee Koungheul wala Kaffrine ñëw fa, surtout ci àll bi. Donc ñuy gën a yee askan bi, di leen wax ne nañuy dénoncer daal, nañ bàyyi nëpp nëppal bi. Ku ci dégg cas, mën nga dem dénoncer te kenn du xam ne yow la. Mën nga saisir procureur, bind sa lettre, wala nga dem police wala gendarmerie. Bu ko defee li nga xamante ne bi yoon moom la war a def, yoon liggéey ko, parce que ñooñu bu ñu leen bàyyee it, bu ñu rëccee ci benn yoon, dinañ ko def defaat ko. Te yaakaar naa day doon loo xam ne du baax ci askan bi. Képp koo xamante ni bi aussi dund nga ko, wala nga am koo xamante ne bi jege nga ko mu dund ko, ci nu mu gën a gaawee nga dem police wala gendarmerie. Su ko defee ñoom ñooy bind kayit boo xam ne dañ lay yóbbu kër docteur, mu seet la, xam ne kii kat yegg nañ ci moom yeggin boo xam ne ànd naag doole, wala gis nañ ci moom ay traces, ay preuves yoo xamante ne bi surtout ci wàllu maniw yoo xamante ne bi dinañ ne ah, kii kat sëy nañ ak moom. Bu ko defee nag ñu jël dossier bi jébbal ko yoon, moom ci instruction bi muy def mu mën a xam ndax kii def na wala deful. Donc loolu nag, bu fekkee da nga toog temps bu yàgg, xëy na preuve yooyu nga mënoon yóbbu dootoo ko amati. Moo tax dañuy woo nit ñi, saa buñ gisee cas yooyu, ñu gaaw yóbbu ko ci kanamu yoon. Beneen bi aussi, ñun tam suñ boutique mu ngi fi pour ñi nga xamante ni bi dañoo am cas yooyu, buñ soxlaa ndimbal lu ci mel ni ci mbirum avocat yi, ñu mun ñu woo, ñu jàppale leen si.
Aussi risques yi rek muy laaj bu mujj, parce que gis nañ ne y a tout un arsenal boo xam ne day accompagner loi bi. Ndax amul yenn risques yu ñu ci mën a jël, maanaam tuumaal koo xam ne daful, ñu daan ko comme ni ñu ko waxee at yu bëri yooyu ba pare amaan ko fekk du moom? Ndax risques yooyu am na yenn aspect yoo xam ne prévoir nañ ko ci loi bi?
Waaw, xam nga, pour bañ risque yooyu sax moo tax yoon tey daf ne koo xamante ni bii jiiñ nañ la viol wala pédophilie, ndax léegi ci matière criminelle lañ nekk. Yoon ci boppam, loi, nguur gi ci boppam moo lay tabal avocat pour yow ñu mën la permettre yow it nga layal sa bopp, parce que bëgguñ tam jël nit rek ñu jiiñ la, ñu jàpp la tëj te mayuñ la yow it nga layal sa bopp. Tant que atteeguñ la ba yoon yiñ la war a atte yëpp jeex, appel, cassation, dañ naan defagoo, présomption d'innocence. Beneen bi aussi muy droit de la défense. Tey boo mënul am avocat, loi moo la koy, yoon ci boppam moo la koy tabal. Beneen bi aussi liñ koy waxee le doute profite à l'inculpé. Tey bu fekkee ne situation bi xool nañ, def instruction, xool ne ah, leerul na kii ñuy jiiñ moo def viol wala pédophilie, bu boobaa yoon da lay bàyyi. Yow aussi en retour am nga droit topp ki nga xamante ni bii moo la yóbbu ci kanamu yoon ne yaa ko def te yoon nee na defoo. Donc foofu aussi ñuy dalal xelu nit ñi, di wane ne biiwu loi bi, li tax a jóg loi bi nekkul pour di tiital nit ñi wala di tiital ñi deful. Ñi def kay la ñuy tiital pour ñu bañ a defati wala ñu bàyyi, mais nekku fi rek pour nit ñi yaakaar ne kuñ jiiñ rek dañ lay jàpp tëj la. Déedéet, yoon demeewul noonu, parce que yoon aussi dafa am ci ay principes yu mu tënku, lu ci mel ne tey li ma wax, présomption d'innocence ak droit de la défense.
Expert en charge de la prévention et de la lutte contre les violences sexuelles basées sur le genre, Enabel, agence belge de développement.
Tey ngeen amoon atelier sur la vulgarisation, comme ni ko waxee, ci loi bi nga xam ne mooy criminaliser viol ak pédophilie, tey fii ci Koungheul. Ndax mën nga ñëwaat ci solo atelier bi?
Waaw, tey dañ fi amoon atelier bu am solo, muy vulgarisation de la loi 2020 05 du 10 janvier 2020 criminalisant le viol et la pédophilie. Muy atelier boo xam ni depuis daaw ñu ngi ko commencé woon def ci suñu région d'intervention yi, parce que Enabel day intervenir ci ñetti région, ñu koy wax le bassin arachidier: Sine Saloum, Fatick, Kaffrine ak Kaolack. Vulgarisation loi bi nag, depuis daaw lañ ko commencé woon, mais ci région wu Kaolack ñu ngi ko doon def daaw dans le cadre de la campagne des 16 jours d'activisme contre les violences faites aux femmes. Ñu wër Kaolack, def fa ay caravane, waaye aussi def fa ay CDD au niveau des trois départements de la région. Ren nag ñu ne dañuy mettre le focus au niveau des régions de Fatick et de Kaffrine. Semaine passée ñu ngi woon Kaffrine, ñu ngi woon Fatick, def nañ aussi trois départements Fatick yëpp: Fatick, Foundiougne ak Gossas. Semaine bi aussi ñu ngi commencé région wu Kaffrine, muy Kaffrine, Koungheul, Malem Hodar ak Birkelane. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne du tey lañ ko commencé, ndax Enabel dafa appuyer ministère de la Femme ci ñu tekki sax loi bi ci 14 làkk yoo xam ne dañ koy wax fii ci suñu réew Sénégal, muy balant, muy séeréer, muy wolof, muy alpulaar. 14 làkk yoo xam ne daal dañ koy wax, tekki nañ ko loi boobu. Ndax comme ni ko tubaab di waxee, nul n'est censé ignorer la loi. Comme que nag nul n'est censé ignorer la loi, il faut ñu def la vulgarisation de la loi, tasaare loi bi ba mu yegg fépp foo xamante ni askan wi ña nga fa, ñu xam dëgg-dëgg lan moo ne ci loi bi. Képp koo xam ne def nga viol wala pédophilie, yan daan ñoo la ciy fekk. Képp koo xam ne yëg nga lan mooy viol wala pédophilie, ban taxawaay nga ci war a am, ndax loolu yëpp loi bi wax na ko. Kon mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne tey ñu ngi ko tàmbalee ci Koungheul, suba ñu ngi jëm Malem Hodar ak Kaffrine, war a tëjee nag fa li nga xam ne mooy Birkelane. Kon bëgg nañ def daal le tour de la région de Kaffrine, comme ni ñu ko defee Kaolack, defee ko aussi Fatick.
Yan résultat ngeen di xaar ci bu ngeen defee campagne bi teg
Waaw, li ñuy xaar comme résultat mooy ñi nga xam ne invité nañ leen ci atelier bi tey. Bu ngeen xool, bari na ay autorités yu fi taxaw. Autorité administrative, préfet mi ngi fi woon, mais aussi ñetti sous préfet ñu ngi fi woon. Ay leaders communautaires ñu ngi fi woon, bàjjanu gox mi ngi fi, président comité consultatif mi ngi fi, imam ak clergé aussi convié woon nañ leen, force de défense et de sécurité, conseil communal de la jeunesse, maanaam ñëpp ñoo xam ne ni am nañ jëmm am solo ci liggéey bi, nekk des acteurs communautaires de base. Dañ war a dem sensibiliser leen, xamal leen lan mooy loi bi. Ñoom aussi, li ñuy xaar ci ñoom mooy li ñu fi jëlee tey ci xam-xam, bu ñu demee ci seeni gox, ñu mën koo tasaare ba communauté bi yëpp mën a xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci loi bi. Képp koo xam ne def nga acte de viol wala pédophilie aussi, nga xam yan daan moo la ciy fekk. Li ñuy xaar ci ñoom daal mooy ñun li ñu waroon def nañ ko, mooy def nañ CDD bi, invité nañ ñi ñu war a invité ñëpp, ñëw nañ, am nañ luñ fi jàng, jox nañ leen loi bi ci français, jox leen ko ci olof. Bu ñu demee mën koo jàng, xam li ci ne. Li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu tasaare ko nag au niveau des communautés à la base. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm aussi waa télé bi. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay am na solo. C'est pas évident, c'est la première fois bañ commencé de vulgarisation loi bi ba léegi Mu am benn organe de presse boo xam ne du début à la fin jël na ko, non seulement mu pare defaat interview. Yaakaar naa kon li ñuy xeex déjà ñoom ñi ngi si jàppale, ndax ñun li ñu bëgg rek mooy tasaare ko ba fépp fu nit nekk rek nga xam lan moo ci ne. Te yaakaar naa seen taxawaay wane na loolu. Kon nañ leen di sant, leen gërëm, di leen wax ne leen aussi ñu ngi leen ubbi suñuy loxo. Rajo communautaire ngeen, xëy na yéen seen kàddu fa mu yegg, ñun suñ kàddu mënu faa yegg. Kon pare nañ pour xool nan la ñuy def ba mën a liggéey ak yéen ba loi bi ñu mën ko tasaare à travers des émissions, à travers ay spots yoo xam ne dinañ ko def ba nga xam ne au niveau des villages aussi nit ñi mën a xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci loi bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm aussi autorité administrative muy préfet bi nga xam ne moom moo def convocation yi, facilité ko ak développement communautaire.